أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, ci waxtaan wi ñu génn, ñu ngi doon waxtaan ci Suratul Waaqia. Mu nekkoon ñaari émission. Tabarakallahu, suñu Boroom subhanahu wa taala jàngale ci saar wi lu bari lu nit ki, lu jullit bi mën a jëriñoo. Tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne: shayyabat ni huudun wa axawaatuha. Nee na gaaw naa gis bi jaaw ci sama bopp, waaye dara waralu ko lu dul suuratu Huud, nee na ak mbokkam ya. Bokk na nag ci mbokkam yi moom suuratu Huud, suuratul Waaqia. Nee na ndax li ci nekk ci tëkku, tabaarakallaahu, nit ki war a liggéey giiru dundam pour tëkku yooyu Yàlla musal ko ci. Muy liggéey bu rëy bu yombul nag. Waaw, ndax wax nañ leen asxaabu shimal na leen Yàlla tëkkoo ak nim leen di duma ak nim leen di mbugale. Mu indi ay xememteef, mu di xéewal yu kawe yoo xam ne ki gën a nekk milliardaire ci àdduna bi mënul yegg ci xéewal ba gën a tuuti ci xéewal yooyu le. Tabaarakallaahu, jullit bi war a liggéey nag lu ko yeggale ci xéewal yooyu le. Yonent bi ne na xalaat tëkku ya ngir mucc ca, ne na xalaat xéewal ya ngir jot ca, tax na ma gaaw a bi jaaw. Kon tabaarakallaahu, mbokk yi, mbir mi yombul. Fokk ñu xam ne am ngërëmal Yàlla liggéey la laaj, waaye du yaakaar booy wekk ci doomu aadama mukk. Loolu tax ngeen gis ci saar wi suñ Boroom subhanahu wa taala di tagg assaabiquun, wax ne mérite lañu am ndax dañu ko liggéey, ndax dañu muñoon. Topp Yàlla dafay ànd ak muñ, ndax léeg-léeg mu sedd lool, lal bi nugg, mbàjj mi nugg, tabaarakallaahu, néeg bi dal lool, nelaw yi neex lool. Waaye lay tax nag nga sànni mbàjj ma, gedd néeg ba, songu ndox ma, yàq nelaw yi, ubbi sa buntu dem ci jàkka ja, dafa am xéewal bu sa xel dem bu gën bi nga nekk. Te loolu nag yaakaar ab sëriñ mayu ko kenn. Tabaarakallaahu, jigéen itam yaakaar jëkkëram taxul mu am loolu, ndax léeg-léeg ñu ne jigéen àjjanaam mooy boroom këram, loolu lépp dañ koy nax. Àjjana nit ki daf koy liggéey. Jigéen nag mën na am aljanna bu ko boroom këram gërëmee, fekkoon mu liggéey, bu dee dugg aljanna, ngërëmal waajuram moo koy may àjjana ju ko neex lay, ngërëmal sëriñam Ngërëmal jëkkëram moo koy may àjjana ju ko neex lay dëkk. Waaye bu fekkee dafa liggéey digganteem ak boroomam te sàggane boroom këram, daañu ko fay rek lu tollook jëfam, waaye kenn du ko wax ban àjjana moo la sopp pour nga dëkk. Waaw, jëlal bu la neex, boo ko teg bii lan la jox. Tabaarakallaahu. Kon jigéen bu ko jëkkëram gërëmee, suñ boroom subhanahu wa taala daf naan ko àjjana yi bari nanu, seetal bu la ci soob nga dëkk ci. Su fekkente ne nag jëkkëram gërëmu ko te fekkoon na mu farlu lool ci wàllu diineem, di topp Yàlla topp bu wér, su boobaa nag daañu yëkkati rek àjjana ju yemamaay jox ko ko, waaye du bokk ci àjjana ya garmi ya di dugg. Kon nag yow jigéen ji, bul jël sa àjjana mukk di ko sëf sa borom kër. Yow taalibe bi, bul jël sa àjjana di ko sëf sa sëriñ mukk. Waaw, kullu mri'in yawma idin sha'nun yughnihi, li kulli mri'in yawma idin sha'nun yughnihi. Kon saar baa ngoog di suratul Waaqia, moom la ñu génn, mu bëri ngëneel lool. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ci beneen saar, mu di saar bi nga xam ne moo di xolu Alquran, te moo di suratu Yaasin. Boo gisee nag ñu jël saar yi di ci waxtaan, ndax dafa bëri ngëneel te dund bi dafa gàtt, te bari na loo xam ne nit ki bu duggee biir bàmmeel daf naan su ma ko xamoon, ay bu ma ko xamoon. Fekk jege na la waaye dañ la ko xamalul. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ngëneelu Alquran, wax na itam ci ngëneelu saar yi ci ne. 100 saar la ak 14. Saar bu ci nekk am na lu muy dox, am na ay jagle. Léeg-léeg sax nga gis ñu ne yenn xadis yi wérul, waaye li mag ñi wax rek, xadis moom bu fekkee dafay wax ci ngëneel, su yeboo nga jëfe rek moo gën a wóor. Waaw, bu ne la buur nee na daf leen soxla pale, waaye ku sol mbub mu weex boo ñëwee dana la takkal ndomba tànk yu kawe. Nee na ñu wax la ko nga ne ah, nit ñi dañuy wax rek, nga sol sa mbub mu bula. Ña gëm wax ba sol seen mbub mu weex, ñii ba ñu ñëwee ñu fal leen, jox leen poste yu baax, ndax fekk na ne ah, buur moo waxoon loolu, waaye yow gëmuloo ko, nga ñëw ak sa mbubb mu bula, daañu fal ñëpp te yow kenn du la fal dara. Moo tax xadis bu dee wax ci ngëneel, jëfeel rek, bu ëllëgee bu dee dëgg, ah, nga am chance ñu fay la. Su fekkente ni nag du dëgg itam, ah, xëy na ngëneel bañ ca wax mën nga ko bañ a am, waaye nag ku jàng Alquran ñu fay la. Waaw, ku jàng Alquran ñu fay la, ndax ci xasanaat yi la bokk, te inna Allaha la yudiicu ajra al muxsinin. Moo tax ahadis yu bari ñëw na di wax ci ngëneelu saar bi di suuratu Yaasin, tabarakallahu, di wax li ci aju. Dañu bëgg nag bu ñu waxee ngëneel yi ba noppi firi saar bi, su ko defee nit ñi mën a xam saar bi dëgg-dëgg lan la ci Yàlla wax, te loolu lu am solo la. Alquran lettre la, lettre la bu nga xam ne jullit bu ne war na koo jàng, su fekkee mën na jàng. Su fekkee mënuloo jàng, nga yóbbu ko ci ku mën jàng mu jàngal la ko. Ngeen di dégg lu bari suratu Yaasin, di dégg suratu Tabaraka, di dégg suratul Kahfi, di dégg suratu Duxaan, di dégg tabarakallahu saar yu bari, ba ci ayatul kursi, waaw, fala xeeg naasi, yooyu yëpp bari na ku ko jàng te xamuloo ko.
Kon nag dafay jaadu yow jullit bi, yooyu ñuy wax mu jóge ci Alquran, nga xam lan la ci Yàlla wax. Am na sax ñu teengal ci kilifa yi, ñu wax ne nit bu dee jàng lu mu xamul du ca am yool. Waaw, ba ci xasaayid yi nga xam ne suñu mag ñu baax ñi bind nañu ko, boo ko dee jàng, moo xam bu Seyd Cheikh Omar Fouti la radiallahu anhu, wala bu Cheikh Sidi Hadj Malick Sy radiallahu taala anhu, seen xasaayid yooyu ñu bind, dañu bëgg boo ko dee jàng nga xam lu muy firi. Yow mi koy jàng xam li muy firi, wax nen ne dañu la cay fay, ndax yéene bi nga koy jànge, xam-xam bi nga koy jànge, yëg gi nga koy jànge, yooyu yëpp daf koy jox daraja, te itam dafay ful ay ngëneelam. Su fekkee nag danga koy jàng ngir toppandoo rek, nit ñaa ngi koy jàng wala wax neen ne baax na nga koy jàng, am na ñu wax ne danga ci am tiyaaba, waaye am na kilifa yu wax ne doo ci am dara. Kon nag nit day jàng lu mu xam. Waaw, day jàng lu mu xam. Kon incha Allahu saar wi fas yéene noonu ko firi, wax leen li nga xam ne moom la ci suñu Borom subhanahu wa taala wax. Waaye am na ahadith kathira yoo xam ne rot nanu ci ngëneelu Yaasin. Bokk na ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: iqra'u Yaasin ala mawtaakum. Nee na na ngeen jàng suuratu Yaasin, na ngeen ko jàngal seen way faatu ñi. Soo amee way jur wu génn àdduna, Yonent bi nee na dee ko jàngal suuratu Yaasin, ndax mën na jur ci moom Yàlla jéggal ko. Su fekkee dañ ko doon duma ci bàmmeel, mën na jur ci moom ñu arrêté duma ya. Su dee ne dafa waroon a dugg safara, boo ko bërilee looy jàngal, loo koy jàngal Yaasin, Yàlla mën na ko musal mu dugg aljanna. Looloo tax ñuy bëgg rekk ku am doom jàngal ko, jàngal ko Alquran, ndax su amee yitte boo ko jiitoo yow waajur wi, mu faral di la jàngal Yaasin, mën na tax problème yi nga am ci sa biir bàmmeel war ko am ëllëg yomal xiyaam, bëri googu muy bëri lum lay jàngal Yaasin mën na tax nga mucc. Moo tax sang bi wax ne: iqra'u Yaasin ala mawtaakum, na ngeen jàng suuratu Yaasin di ko jàngal seen way faatu ñi. Moo tax mu wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: wa ma min mayitin yuqra'u alayhi Yaasin illa hawwana Allahu alayhi. Mu ne amul benn néew boo xam ne nee na jàngal nanu ko suuratu Yaasin lu dul ba woyefal nanu. Nee na bu fekkee dañu teengaloon ci moom ci mbugal, nee na daañu woyefal mbugal ma wala ñu teggil ko ko. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñaareelu xadis bi. Mu wax ci ñetteelu xadis ne: man qaraa Yaasin fi laylatin ibtigaa wajhillah gafara Allahu lahu fi tilka layla. Mu ne képp koo xam ne jàng na suuratu Yaasin guddi te sàkkuwuloo ci dara lu dul rekk lu bégloo sa boroom, lool rekk bëgg Yàlla kontaan moo tax rek nga jàng Yaasin, jubluwoo ci dara, wute woo ko alal, wute woo ko daraja, du dara, jànguloo ko ngir rey sab noon, tabarakallahu, danga ko jàng rek ngir Yàlla bég, danga ko jàng rek ngir jaamoo ko Yàlla. Yonent bi nee na képp ku ko def benn guddi, nee na Yàlla dana la jéggal, nee na ci guddi googule. Kon suratu Yaasin Mën nañu wax ne bokk na ci yi nga xam ne dañuy far bakkaar. Sidi Hajj Malick Sy radiyallahu taala anhu fonkoon na ko, ndax jëlee nañ ci tabarakallahu Sëñ Abdul Aziz Sy Al Amin mu wax ne Sëñ Babacar Sy nettali na ko ne ko dafa àndoon ak Sidi Hajj Malick Sy, fekk boobu tubaab yi ñoo leen invité woon, am lu ñu doon def. Xam naa dañ leen doon takkal ay médailles ak seen yooyu nga xam ne dafa féetewoo ci mbir àdduna, nga xam ne sono lañ leen ci kilifa yi te taxul woon kilifa yi tabaarakallaahu di liggéey, ñoom Yàlla rek a taxoon ñuy liggéey. Waaw, waaye àdduna bi dafa nekk ci loxoy yéeféer yoo xamante ni doo xam noo leen di def, fokk nga maslaa ak ñoom. Moo tax ñu ne bokk na ci jikkoy wëliyu mooy maslaa, ndax yonent bi ku mënoon a maslaa la. Moo tax yooyu féetewu ci mbiri àdduna da nga leen ci gis, waaye taxu leen a jóg, dañuy maslaa rek. Waaw, maslaa moom ci nitu diine su fekkee du jur sànjum Yàlla dara nekku ci. Waaw, waaye ñoom sax sañu ñoo maslaa ci diine luy jur sànjum Yàlla, bi maanaa merum Yàlla. Sëñ Babacar Sy nee na bi ñu demee, nee na ñu ngi musique. Xam nga tubaab yi rek seen cérémonie yooyu da ngay gis soldaar si taxaw ak seeni tabarkalla, seen orchestre, ñu ngay musique. Nee na bi ñu dellusee, Sëñ Babacar Sy ne ah góor gi Seydi Hadji Malick Sy ne ko labbayk, mu ne ko ah tey day xam naa ne musique bi ñu doon tëgg day daa mel ni dafa neex de. Seydi Hadji Malick Sy ne ko ah te am na musique? Man day bàyyiwuma ko xel, xam naa suuratu Yaasin yi ma doon jàng moo tax bàyyiwuma ko xel. Kon ngeen gis ne saar boo xam ne waliyu bu toll ni Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moo dem ci événement bu toll noonu, yittiwoowul lu dul jàng fa ay suuratu Yaasin, ba tax na la fay neex yépp yëgu ko. Moom la muy taxamtiku ci dënnam di ko yëg mooy neexaayu suuratu Yaasin ak li ci nekk ci ngëneel. Kon loolu rek doy na sëkk cib taalibe, doy na sëkk cib jullit ci jëmm ju teddee noonu, joxe noonu importance saar wi di suuratu Yaasin. Kon nanu ko bàyyi xel. Mag ñi fonkoon nanu ko, daan nañu ko jàng, waaye nag ibtigaa wajhillah, sàkku ci ngërëmal Yàlla rek moo daan tax ñu koy jàng. Ku ko def Yàlla jéggal la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis ne inna li kulli shay'in qalba wa qalbul qur'ani Yaasin. Mu ne lu ne am na xol. Waaw, xol nag mooy fa muy yëge. Waaw, fa muy yëge. Mu ne waaye nag su fekkente ne alquran am na xol dëgg-dëgg, xol ba moo di Yaasin. Waaw, kon Yaasin mooy xolu alquran. Waaw, kon nag su fekkee alquran am nag yëngu, amuk dund, dafa fekk na xol baa ngay fëgg, te mooy Yaasin. Kon kiy jàng Yaasin na ko leer ne tabarakallahu mu ngi dundal alquran. Moo tax ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne jàng na Yaasin 10 yoon, maanaam benn yoon, mel na ni jàng nga alquran 10 yoon. Wa man qaraa Yaasin kataba allahu lahu biha qiraata alqurani 10 marrat. Boo jàngee Yaasin benn yoon, Yàlla daf lay bindal yoolu ku jàng alquran 10 yoon. Kon boo ko jàngee ñaari yoon, am nga 20 kaamil. Ci yool lanu wax, waxuñ ci jàng. Waaw, Ki jàng 10 kaamil lañu koy fay, yow mi jàng benn Yaasin loolu lañ lay fay. Mu wax ci beneen xadis ne man qaraa Yaasin xiina yusbix, képp koo xam ne jàng na Yaasin ci waxtu suba, nee na daañu ko jox ak jàppandal ci bis ba. Yow mi xëy jàng Yaasin, tabarakallahu, te jëmmi Yàlla rek tax nga jaamoo ko ko, Yàlla mën na jàppandal say bëccëg ba doo ci dajeek lu jafe. Bi maanaa Yàlla dana ko yombal ba loo ciy wut rek mën na laa yomb bu gënee ci yow. Waaw, léeg-léeg nag ngay nër-nëri ci mbir te fekk gënul, Yàlla téye ko. Waaw, nga mel ni sa ñaana nanguwul, fekk téye ga mooy nangu ga, ndax boo ci jotoon amaana du baax ci yow. Mu ngoog. Yonent bi ne képp koo xam ne jàng na ko waxtu ngoon wala mu jàng ko ci diggu guddi, nee na itam bu fekkee guddi ga dafa nekkoon guddi fitna, ne la leer na yow fitna ba doo ca bokk. Kon ki nga xam ne dafa nekk ci barab bu ñàng te xaw a am lu mu ragal, nay jàng suuratu Yaasin, mën na ko dàqal danger yi nga xamante ni wër nanu ko. Moo xam tukkikat bi la nekk ci manding boo xamante ni wóorul, wala koo xam ne dafa nekk ci réew moo xam ne réewum guerre la, wala ci barab boo xamante ni daal sécurité amu fa, surtout digg guddi nga xam ne lu ne mën na caa xew. Soo bëggee suñu borom musal la, boo jàngee suuratu Yaasin jublu ci rek jaamoo ko ko, Yàlla mën na la caa musal. Jële neen ci Abi Jaafar mu wax ne képp koo xam ne sa xol dafa xat, gaaw a mer, la da nga soxor, nee na boo bindee suuratu Yaasin ci zaafaraan, moom la ñuy wax safran, nee na boo ko naanee Yàlla mën na dindi sa xat xol boobu, sa xol bu dëgër bu bon boobu, Yàlla mën na ko nooyal lool, tabarakallahu, ba nga am yërmande. Xol bu bon moom baaxul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man qaraa suurata Yaasin laylatal jumaa asbaxa maghfuran la. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi jàng suuratu Yaasin léeg-léeg guddi àjjuma, waaw, bii nag guddi àjjuma la, bu fekkee guddi àjjuma da nga jóg jàng suuratu Yaasin ngir jaamoo ko sa borom, nee na boo yeewu suba rek na nga xam ne suñ borom jéggal na la. Kon lu bàkkaar yi bari bari, ndeke suuratu Yaasin dafay màbb bàkkaar yooyu yépp. Waaw, kon nag di ko jàng guddi àjjuma baax na, suuratu Yaasin di ko jàng guddi àjjuma baax na, ndax boo ko jàngee ci guddi gi boo xëyee suñu borom jéggal la. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man daxala al maqbara fa qaraa suurata Yaasin xuffifa al adaabu an ahliha dalika al yawm wa kaana lahu bi adadi man fiha min alxasanaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da nga dugg ci sëg, sëg mooy fu ñuy suul, mooy cimetière. Nee na képp ku dëkk dugg ci sëg nga jàng suuratu Yaasin, nee na bu fekkoon ne malaaka yi am na ñu ñu fay duma ca sëg ya, dañuy daal di arrêté ci saa si. Waaw, nee na bis boobu moom, nee na néew ya dañuy noppalu ca duma ya, ndax yow mi jàng ci sëg yi suuratu Yaasin. Kon mbokk yi, Di leen dem ci cimetière yi di fa jàng suratu Yaasin, ndax kenn xamul. Waaw, ñi dee ñoom ñoo gindeeku, waaye ñun ñuy dund ci kumpa la nu nekk. Kon ñi dee ñooy njàccaar yi gis, ñun ñuy dund ñooy silmaxa yi. Ñi dee ñooy boroom xam-xam yi, ñun ñuy dund ñooy ñi réer, xamuñu dara. Kon nag comme léeg-léeg dañuy am yaakaar rek, léeg-léeg nit génn àdduna, tubarkàlla rek nga dégg hey moom day mu nga aljanna, lu la ca wóor. Benn jigéen wax na ko am ku génn àdduna, mu ne mu nga aljanna. Yonent bi dégg ko ne ana kii yàlla yàlla lu, ndax kii mu wax ne mu ngi aljanna, ndax nekkul woon kuy jëw wala kuy dugg ci loo xam ne amalu ko benn njariñ. Kon jëw ak dugg ci lu la amalul benn njariñ mën na tax doo dugg aljanna. Yal nañu Yàlla musal ci jëw. Jëw baaxul, ndax gor yépp jëw moo leen taqal. Waaw, nit ki nag doonte li ngay wax du taq ci deram bu fekkee defu ko, waaye tuuma moo bon. Moo tax nit ki di war di wax ci mbokku jullitam lu baax, bañ di teg ci deram, ndax Yàlla mi xam ci ñun sax dafa noppi ngir sutura. Waaw, kon nag moom mi sañ a wax nee na pat ngiruk sutura, yow nag xamuloo dara di wax, di jëw nit ki, di teg ci deram lu ñaaw. Loolu lu say julli rafet rafet, lu say koor rafet rafet, lu say azaka rafet rafet, lu sa aji Màkka bari bari, lu mu rafet rafet, jëw boobu mën na caa màbb lu bare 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 bari. Moo tax baaxul. Moo tax bi ndaw si amee yaakaar lool ci aji dem jooju ba wax ne mu nga aljanna, yonent bi ne ana kuy yàlla yàlla lo, yow mi wax wax ji, ndax danga xam dëgg-dëgg aji dem ji, ndax nekkuloon kuy jëw wala muy dugg ci lu ko amalul njariñ. Mu bokkoon ci li Sidi Hadji Malick Sy gënoon a ragal. Sidi Hadji Malick Sy daan na wax ne ñaar rek nee na mooy sama principe, mooy xasanatun lil maad. Fu ngeen ma gis na ngeen na leen leer ne maa ngi fay wut yiw wu ma dénk sama bàmmeel. Nee na itam fu ngeen ma gis na ngeen xam ne maa ngi daw lu ma amalul njariñ. Waaw, loolu nag tabaarakallaahu dana tax nit ki mucc. Bu fekkente ne fu ñu la fekk yaa ngi wut loo dugal ci sa biir bàmmeel ngir say tiyaabay ëllëg yokk, fu ñu la fekk yaa ngi daw lu la amalul njariñ, kon lu la amal njariñ rek ngay wut, di daw lu la amalul njariñ, yow kay yaay ki bénéficié wu. Waaw, moo tax dirhamun lil maash wa zaadun lil maad. Moo tax képp koo xam ne bëggal nga yiw, nee na say way dawe yiw, te mooy ñi la jiitu di mbokk wala ñuy wëllëre, tabaarakallaahu, léeg-léeg dem ci seeni bàmmeel jàngal leen fa suuratu Yaasin, dana tax bu fekkee dañ leen di mbugal, Yàlla dana woyofal mbugal ma. Rawatina nag bu dee ay sëg, soo ko fa jàngee daañu woyofal mbugalu ña fa tëdd, waaye yow mi ko jàng itam doo perte, ndax dañu wax ne bépp néew bu fa tëdd daañu ko konte benn par benn ba mu jeex, ñu fay la bépp néew, dégg nga, yiw wu toll ni li nga jàng ci Yaasin. Kon ndeke yow da nga woyefal seen mbugal ca jàng ba, waaye ñoom itam seen bariwaay dana tax sa yiw gën a yokk ëllëg yowmal xiyaam, ndax dañ lay fay bariwaayu néew ya.
Kon nag fu sëg gën a yaatoo, jàng fa suuratu Yaasin dana tax yow nga mën caa gañe, yow jullit bi, lu bari. Kon nanu koy jàng ci sëg yi, ndax xajaratun la bi darbatayn, néew bi dana ci bénéficié wu, mais yow itam danga ci bénéficié wu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax, yal nañu ko Yàlla fayal. Mu ne ci beneen xadis: wa ayuma muslimin quri'a indahu ida nazala bihi malakul mawt suuratu Yaasin, nazala bi kulli xarfin minha 10 amlaakin yaqumuuna bayna yadayhi sufufan yusalluuna alayhi wa yastaghfiruuna lahu wa yashhaduuna gaslahu wa yattabicuuna janaazatahu wa yusalluuna alayhi wa yashhaduuna dafnahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jullit boo xam ne waxtu wi muy sukuraat di génn àdduna, nee na am na ku baax ku mën alquran ku nekk ci wetam jàng fa suuratu Yaasin. Tabaarakallah. Waaw, maa ngi dégg ne suñ xalifa bu baax ba, maam Alxaaji Abdu, ba mu ca tolloo, bras droit bu baax bu baax bi di Pape Makhtar Kébé, yal na Yàlla may ko wér te guddal fanam. Tabarakallahu, wax nanu ne moo nekkoon ci wetam doon ko jàngal suuratu Yaasin. Nga xam ne kon mag ñi lépp lu yonent bi wax wala dañ ne yonent bi moo ko wax, gëm nanu ko ba pare, appliqué nanu ko ba ci seen mujj ko ramaq. Ñu ngi dund lu yonent bi wax, gëm ko te deewaale ngëm googu. Yàlla nañu Yàlla taas ci seen barke. Yonent bi nee na amul benn jullit boo xam ne ci waxtu wi muy sukuraat, jullit ni moom taxaw na ci wetam jàng fa suuratu Yaasin, lu dul ba dana ko jural njariñ yi. Mu ne dana am lu tolloog 10 malaaka yoo xam ne daañu ñëw. Nazala bi kulli xarfin, maanaam benn xaraf bu nekk ci suuratu Yaasin, Yàlla da koy def benn malaaka mu ñëw taxaw, wala benn malaaka mu ne dana représenté benn xaraf ci Yaasin daal di taxaw. Kon konteel xaraf yi ci Yaasin, xuruf yépp mooy limu malaaka yi nga xam ne daañu ñëw ci waxtu wi aji dem jooju di sukuraat te ñu jàngal ko Yaasin. Malaaka yi daañu ñëw taxaw, nga xam ne dañuy tolloog lettre yi ci suuratu Yaasin. Waaw, bi kulli xarfin minha 10 amlaak, nga xam ne lettre bu ci nekk dafay jural aji dem ji 10 malaaka. Benn lettre bu ne 10 malaaka la. Kon ñaata malaaka ñuy ñëw? Waaye boo defee sa calcul rek da nga xam ñaata malaaka yi ñëw, ndax su doon ne Yaasin ñaari lettre la masalan, kon 20 malaaka daañu taxaw, te ku ne xam ne ne ëpp na ko, dama ko takkul nag. Tabarakallahu. Waaye su fekkee xam nga xuruf yi ci Yaasin yépp, boo ko jëlee xaraf bu ci nekk day taxaw taxawaayu 10 malaaka yoo xam ne daañu ñëw def ay sappe, def ay rang ci waxtu wi ñuy jullee aji dem ji. Kon képp koo xam ne bi ngay génn àdduna jàngal neen la suuratu Yaasin, na la leer ne say mbokk rek julleewuñ la, say dëkkandoo rek julleewuñ la, say wëllëre ki say xarit rek julleewuñ la. Na la leer ne malaaka yu bare la jullee, malaaka yoo xam ne mëdd nañu say mbokk ki say wëllëre ki say dëkkandoo ay yooni yooni yoon ci seeni lim. Yonent bi nee na malaaka yooyu daañu taxaw ci waxtu wi ñu lay jullee jullee la. Nee na itam daañu la jéggalul Yàlla. Ñu ne ndax ca lay yem? Yonent bi ne déedéet. Nee na fekkee woon nanu sax ba ñu lay sang, nee na daañu taxaw seede ko.
Di la ñaanal rekk. Nee na bu ñu la dee yóbbu pour denc la, daañu gunge sa néew. Nee na te bu ñu dee gunge sa néew itam, ñu ngi lay ñaanal. Nee na bu ñu la dee suul itam, dañuy fees dell ci sëg yi. Tabaarakallaahu. Kon loolu màndargay taxe la. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci hôpitaux yi, nga xam ne yéenay taxawu jarak yi wala sax ci kër yi, am ci koo xam ne wax dëgg Yàlla mën na alquran, chance la. Waaw, rawatina ko watu saar wii di suuratu Yaasin, mokkal ko mokkal gu wér, wala bu ko mokkalu sax mu yor kaamil bi téye ko, yor téere bi téye ko di ko jàng. Nga xam ne bis bu ne rek bu ñëwee toog di ko jàng, su fekkee jàngal na ko aji dem ji, bis boobu bu ca génnee àdduna dana am chance bi, dana am chance su xaraf bu ci nekk dana génnee 10 malaaka, 10 malaaka yooyu, dégg nga, di limu xaraf par xaraf, xaraf par xaraf ba Yaasin jeex. Ñuy lim bu bari boo xam ne daañu ko ñaanal ci waxtu muy sukuraat. Bu génnee àdduna daañu fekkee ba ñu koy sang di ko ñaanal, buñ dee jullee ñu bokk ci jullee ga di ko ñaanal, di ko ñaanal njëggal, buñ ko dee denc ñu gunge ko ba ca sëg ya. Tabaarakallaahu. Yàlla ñu ko Yàlla defal te yàlla na yeex. Tabaarakallaahu, defal ko mboolem jullit. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañul ba tey di ñu wax ngëneelu saar wi di Yaasin. Mu ne: wa ayuma muslimin qaraa surata Yaasin wa huwa fi sakarati al mawt lam yaqbit malakul mawt ruuxahu xatta yaji'ahu ridwan bi shurbatin min aljanna fa yashrabuha wa huwa ala firashihi fa yaqbidu malakul mawt ruuxahu wa huwa rayyaanun wa yamkuthu fi qabrihi wa huwa rayyaanun wala yaxtaaju ila xawdin min xiyaadi al anbiya xatta yadxula aljanna wa huwa rayyaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jullit boo xam ne nee na jàng na moom ci boppam, bële dañ koo jàngal, bii nag moom moo jàng. Ñu bañ a jaawale, kii xëy na sax mënul jàng Yaasin, waaye nag am na chance ku mën Yaasin nekk ci wetam, waxtu wi muy sukaraat mu jàngal ko Yaasin. Moom laa wax léegi. Bii nag yow ci sa bopp, yow aji dem ji, yow mi feebar, wala yow mi nga xamante ni accident dafa ñëw metti lool ba nga xamante ni yaa ngi ci xar-xara, mucculoo ci, tabaarakallaahu, wala boog da nga nekk ci gaal wala bato, musiba am fa te mu leer ne fu mu ne nii amatuloo yaakaar, dee fi sës, tabaarakallaahu. Su boobaa nag su fekkee jàng nga suratu Yaasin yow ci sa bopp, yow mi nga xam ne leer na la tey jii moom dem rek, su boobaa nag yow itam am na ngëneel yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne danga ko am. Moom la wax ci xadis bi, mu ne képp koo xam ne jàng nga suratu Yaasin fekk yaa ngi ci waajtaay, nee na malakul mawtu du jël sa ruux mukk lu dul ba dana xaar malaaka may garde aljanna. Malaaka moomu waxoon nañ leen ko ci bi ñuy waxtaan ci suratu Waaqia, waxoon nañ leen turam Ridwaan la tudd. Waxoon nañ leen ne malaaka yi ñi nga xam ne war nga leen xam, jàppal ne mooy Seydina Jibril, Seydina Mikail, Seydina Israfil ak Seydina Azrail. Waxoon nañ leen kenn ku ci nekk lan lay liggéey ak lu ko Yàlla jox. Jibril mooy wàcce waxyu bi. Kon yonent yi fi nekk yépp, yi fi jaar yépp, Jibril moo doon wax ak ñoom. Jibril moo daan indi mbugal yi. Kon xeet yi fi Yàlla mbugal yépp alak leen, Seydina Jibril moo ko jiite. Kon loolu moo di liggéeyam.
Soo ñëwee ci Mikail, wax neen le moom la Yàlla dénk taw yi. Kon wërsëg Yàlla nga ko teg ci loxo malaaka boobu. Nga ñëw ci Israfil, mooy ki nga xamante ni moom la ñu dénk tukkik àdduna. Lépp ci loxoom la ko Yàlla teg, tukki gi ak dekk gi. Nga ñëw ci ku mel ni Azrail, mooy malaaka mi nga xam ne mooy jël ruux yi, muy malakul mawt. Kon boo xamee ñooñu ba pare, na nga xam ne am nga ñaari malaaka yu ànd ak yow. Loo def ci lu baax ñu bind, loo def ci lu bon ñu bind. Waxoon nañ leen ne raqib la ak atiid. Wax nañ ne am na ñaari malaaka yoo xam ne ñoo nekk ci bàmmeel, suñ la suulee ñoo lay laaj, te ñoo gën a ñàng ci malaaka yi. Te malaaka yooyu wax nanu ne malaaka yi sax dañuy muslu ci ñoom. Ñoo gën a ñàng jinne, ñoo gën a ñàng malaaka, muy Munkar ak Nakiir. Wax neen la itam ne la safara li muy rëy rëy rëy, wax neen la malaaka ba ko garde te moo di Malik. Àjjana li muy rëy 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 te neex, malaaka mi ko garde mooy Ridwaan. Ridwaan moomu nag la ñu wax ne su fekkee yow jàng nga suuratu Yaasin ci waxtu wi ngay sukuraat, waxtu wi nga nekkee ci waajtaay, nga jàng suuratu Yaasin comme ni ko Sidi Hadji Malick Sy yabe woon, nga xam ne moom day dox di ko jàng, tëdd di ko jàng. Waaw, tabarakallahu. Yow nga xam ne tey yaa ngi tëdd ci sa lalu hôpital, waaye bis bu ne daanaka nga jàng 20 Yaasin, 40 Yaasin. Waaw, kon yow am nga chance sa boo xëyee jàng ko lim bu bari. Kon boo nekkee ci waajtaay, bu fekkee jàng ko benn yoon, nee na bu malakul mawti ñëwee du sañ a jël sa ruux lu dul ba xaar na malaaka ma nga xam ne mooy garde aljanna mooy ñëw. Lan lay indi? Benn cocktail boisson bu neex lay jële aljanna indil ko kooku jàng Yaasin te toll ci sukuraat. Xam nga waxtu woowu wax neen ne seytaane dafay ñëw taxaw, ndax nit ki day mar ci waxtu sukuraat, di ko chantage pour mu génn ci diine l'islam, pour mu jox ko mu naan. Su boobaa nag seytaane sax du fa taxaw, ndax Yaasin moo koy éliminer, moo koy dàq, mu sori foofu. Nag malakul mawti li muy am am sañ-sañ, ñemewut a jël ruuxu aji dem jooju lu dul ba dafay xaar malaaka may jóge aljanna di Ridwaan, jële àjjana naan bu sedd te neex, indil ko kooku jàng Yaasin te toll ci sukuraat. Su ko ko joxee nag ba mu naan ko, dafay dàq ci moom mar, ndax neexaay ba tabaarakallaahu dana temtemi ci moom ba dootu ca bëggati teg leneen, te dafay faf sax màndi. Waaw, waxuma nag màndik sàngara, dafay màndi, day mel ni ku maroon ba naan ba biiram fees. Nee na neexaayu naan boobu mu ko jox te mu jóge aljanna, nee na su ko naanee ba pare nag ci la malakul mawtu nag di jël ruux bi, jël gu woyof, ndax dafay bokk ci wan naashitaati nashta. Nee na su ko defee du mar ci bàmmeelam mukk. Nee na itam bu dekkee ba ñu pang yonent yi jëme leen ci seeni déeg ya ñuy naane, nee na moom du soxla ndox mu muy naan, ndax kaas boobu ñu ko joxoon ca waxtu sukkuraatam te suuratu Yaasin waral ko, mooy tax mu màndi ba dootul soxla déegu yonent yooyu le. Nee na ba muy dugg aljanna, nee na day duggaale màndi googu ci kaas boobu, tabarakallahu, te dara waralu ko lu dul suuratu Yaasin. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yaasin daal nee na bëri na njariñ ba lu ko nit jànge rek amee ko ko. Yow mi feebar, boo jàngee Yaasin pour wér, mën nga wér. Yow mi ñàkk, boo jàngee Yaasin pour am, mën nga am. Yow mi wéet ci njaboot, soo jàngee Yaasin pour am njaboot wettiliku, mën nga ko am. Yow mi naqari xel, nee na boo jàngee Yaasin, nee na mën na neexal sa xel.
Tabaarakallaahu, yow mi nekk ci tiise ki njàqare, soo dee jàng Yaasin, Yàlla mën na la caa génne. Waaw, kon yonent bi daal nee na Yaasiinu lima quri'at la. Mu ne wa xikmatu ixtiyaari alsaalixina fi isticmaaliha altakraar ka arbaa aw sab'a. Mu ne xikma bi nekk ci nit ñu baax ñi, tànn gi ñu tànn di baamtu jàng Yaasin lu bari, comme niñ leen ko waxee ci Sidi Hajj Malik Si radiallahu taala anhu, am dañuy bari lu ñuy jàng Yaasin. Ban xikma ci ne? Lu tax mag ñi bëgg di jàng Yaasin lu bari? Dafa am xikma. Wax ne am na ci mag ñi ñoo xam ne bëgg nañ di jàng Yaasin ci limu 4 wala 7 wala 41. Ñu ne lim yi su fekkee da nga koy faral di jànge Yaasin, dafa am lu muy def ci yow. Ndax bu fekkee dafa am lu ñuy tuddee shiddatul xijaab, am lu ñuy tuddee itam alxafla ala al qalb. Nit ki dana dem ba digganteem ak boroomam dafay am kiiraay, dafay mel ni ku sori Yàlla lool, ba nga xamante ni amatul daal yëg ci digganteem ak boroomam. Bu dee julli du sentir que ni Yàlla nga koy recevoir. Xam nga bëri na kuy julli moom day julli ni nit ñi di jullee rek, waaye jàppul ni julli audience la. Waaw, julli audience la. Moo tax boo demee ba yëg ne benn kiiraay doxatul, benn rideau doxatul sa digganteeg Yàlla, benn mur doxatul sa digganteeg Yàlla, yaa ngi jàkkaarloog moom di ko gis ci sa xol. Su boobaa boo dee julli da nga am xorma, da nga am respect, da nga am yëg sa digganteeg sa borom, ba dana am loo dul sañ. Waaw, dana am loo dul sañ. Waaye soxna sa tukulóor la, dafa bëgg xaalis ba nga xamante ni tabaarakallaahu gerte caaf lay jaay, waaye day julli ba jikki rek làmb fi mu fas xaalis bi, commencé compter xaalis bi ci biir julli gi. Xam nga ni kooku xaalis bi la gën a yëg, moom la gën a gis que Yàlla mi mu jàkkaar lool. Loolu lépp nag li koy waral mooy dafa am kiiraay, dafa am ay rideau, dafa am ay mur yu rëy yu ñu doxale sa digganteeg sa borom, te kenn defu ko ku dul seytaane. Nga xam ne yaa ngi def yëfi jullit, waaye defuloo ko, muy yëg-yëg boo xam ne dafa dox sa digganteeg sa borom. Nit dana toll foofu ci koor, maa ngi woor rek waaye damay toppandoo ci julli noonu, xataa ci jàng alquran. Am na ñoo xam ne ratatati rek dem, waaye duñ taxaw ci aaya mukk setantal ko. Waaw, te alquran soo ko day jàng, jàngu setantal du gaaw. Moo tax jàngu kaamil yi léegi doy na waar. Waaw, jàngu kaamil yi doy na waar, tabarakallah. Man di léeg-léeg ma gis ñoo xamante ni leer na ma ne maa leen gën a mokk ci tabarakallahu mbindum arab, gën leen mokk ci alquran, waaye oho, mën nañoo jàng juróomi jukki ci sa kaw. Loolu lu sa làmmiñ bar bar bar, wax dëgg Yàlla mënul ne. Moo tax kaamil yu bari sellatul, kaamil yu bari sellatul, jànguñu ko jàng bu wér. Waaw, parce que jàng bu wér moo tax xatmul quran moom wax dëgg Yàlla, ah xanaa Yàlla dimbalee ñu foofu rek, ndax xatmu bi moom ñu ngi fay jéggalu di ci ñaan Yàlla lu ne, waaw, jéggal ñu niñ ko jàngee te baaxul, lañu ca yàq ak nañu ca nangam ak nañu ca nangam. Xanaa foofu Yàlla xool ci, dawal ci yërmande. Waaye bu suñu borom dee xool yenn kaamil yi ni ñu ko jàngee, kaamil yu bari Yàlla nanguwu ko. Waaw, lu tax? Ndax ci xafla leen ko jàngee. Waaw, mais bu fekkee kiy jàng alquran daf koy jàng ci yëg, bu agsee ci aaya buy tëkku sax dana yéenewaale néew biñ koy jàngal ne Yàlla, Yàlla nga ko ca, Yàlla nga ko génnee ci ñi nga tëkku fii.
Yàlla bu mu ci bokk. Waaw, soo agsee ci fu muy waxee ci aljana ak ngëneel ya, nga ne ngëneel yii de Yàlla bu mu ko ump, Yàlla nga ko xéewale, Yàlla nga ko dugal ci jaam yi, nga gërëm ba yéene leen taraange yi, doo di daal di continuer. Waaye jàng alquran, jàng boo xamante ni ko Serigne Cheikh di waxee, di jàng alquran mel ni kuy lekk laaxu caaxaan, baaxul, loolu xafla la. Moo tax nit ki su fekkee dafa am xijaab, mooy kiiraay digganteem ak boroomam, dootul yëgati Yàlla ci dara. Waaw, moo tax càggante gi bari na lool ci jàkka yi, ndax jàkka néegu Yàlla la, ku fa nekk te yaruwuloo rek xijaab nga am. Waaw, nee na xijaab ak xafla bu fekkee dafa nekk ci yow, nee na am nga obstacle bu rëy sa digganteeg sa boroom, te loolu mën na la yàqal lu bari. Ñu ne nag soo dee jàng Yaasin lu bari, ni ki bis bu ne nga jàng ko 4 yoon wala 7 yoon wala 41, nee na dafay daal di dindi rideau yooyu, dafay dindi xijaab yooyu sa digganteeg sa boroom, ba sa xol dafay daal di xaccu nag comme seetu set wicc. Su ko defee nag nga daal di mën di yëg sa boroom nag, yëg goo xamante ni looy def sa digganteeg moom danga koy sellal te danga koy xereñe. Waaw, ci jàngin sax am na ñoo xam ne dañu wax ne mubiin yi ci Yaasin fe naa ne 5 la. Am na ñoo xam ne bu ñu jàngee ba ci mubiin dañuy delluwaat ca bopp ba. Suñu delloo ca bopp ba jàng Yaasin ba ci mubiin ga ñu continuer, bu ñu demee ba ci mubiinu ñaareel ga ñu taxaw ca delluwaat ca bopp Yaasin. Suñu delloo ca bopp Yaasin jàngaat ko, romb mubiin gu njëkk ga, romb mubiinu ñaareel, dem ca mubiinu ñetteel, buñ ca yeggee ñu daal di taxaw dellu siwaat ci bopp Yaasin. Suñu jàngee romb mubiinu benneel, mubiinu ñaareel, mubiinu ñetteel ba ci mubiinu ñeenteel, ñu taxaw fa delluwaat ca bopp Yaasin. Suñu ko jàngee ba agsi ci mubiin gu njëkk, mubiinu ñaareel, mubiinu ñetteel, mubiinu ñeenteel, ñu continuer ba ca mubiinu juróomeel. Su ko defee dañuy daal di am nag juróomi Yaasin. Am na ñoo xam ne joxe nanu tabarakallahu secret boobu ne baax na lool nit di ko jànge Yaasin. Mu mel ni suñ boroom subhanahu wa taala loolu la ñu dimbalee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saar wi di suuratu Yaasin. Mu mel ni nag wax neen ne saar wi mu ngi wàcce Màkka. Nee neen itam suñ boroom mu ngi ko commencé Yaasin. Ñu ne Yaasin ci boppam nag wax neen ne Yàlla daal moo xam la mu ca namm. Waaw, Yàlla xam la mu ca namm. Waaye am na ci mufassiruun yi ñu wax ne Yaasin turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax soo demee ci naar yi, soo ne boo nekkee jigéen nga ne Yaasin laa tudd, pour ñoom turu góor nga am, ndax ñoom miinuñu jigéen di tudd ci ñoom Yaasin. Waaw, Sénégal nag ñoom Yaasin ñoom lañu ca xam mooy jigéen, buñ ko bëggee góoral dañ naan ma Yaasin. Waaw, waaye Yaasin ca cosaan turu góor la, ndax wax ne ne mooy turu Seydina Muhammad. Waaye fii ci Sénégal jigéen ñi moom fexe nañ rek ba am ci cër. Waaw, daal di jël Yaasin bi nag daal di koy féetewoo complètement, ba góor gu koy tudd itam fokk nga dolli ci miim rek muy ma Yaasin. Waaw, boo ne ma Yaasin muy góor, boo ne Yaasin muy jigéen, waaye Yaasin ca cosaan mooy Muhammad tabaarakallaahu.
Suñ boroom subhanahu wa taala mel ni dafay woo Seydina Muhammad di wax ak moom, di giñ ci alquraanam ji nga xam ne waxam la. Suñ boroom ne yaasiinu, yow Muhammad, wal quraanil xakimi, maa ngi giñ ci alquraan ju xereñ ji nga xam ne njariñ yépp a ngi ci, lu nit di jariñoo rek ci àdduna ak alaxira mu ngi ci. Lu tax Yàlla giñ? Moom ci boppam lim ñu sant moom la def, te mooy dëggal ne yonent bi Yàlla ko yónni. Moo tax yow boo weddee yonent bi du saf. Waaw, ndax Yàlla ci boppam dëggal na ko. Ba mu ko dëggalee ba pare, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dëggal boppam. Amana rasulu bi ma unzila ilay min rabbihi. Kon ñaar ñu màgg ñooñu seen seede doy na sëkk xolu yonent bi ci keneen ku koy weddi. Tabarakallahu. Kon nag suñ borom bu giñee lu mu wax mu ne innak, wér na ni ki yow yonent bi la minal mursalina, yaa ngi bokk ci ñi ma yónni. Kon nag bu mu la metti waa Màkka weddi gi ñu lay weddi, ñu ngi lay weddi tabarakallahu, di la mokke, di la doyadal. Ku baax ku ma mas a am yónni la, fii la nu jaar ak yow. Waaye bu mu la metti, man Yàlla day giñ naa ne yow Muhammad yaa ngi bokk ci sama yonent. Moo tax ñu mën a gëm ne Yaasin turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax kaafu muxaataba bi mu waxeek moom ne ko innaka la min al mursalin. Suñ boroom ne ko itam ala siraatin, yaa ngi ciw yoon mustaqimin bu jub xocc. Diine ji nga yor mooy diine ji ma gërëm, yoon wi nga jaar mooy yoon wi yegsi ci man. Kon nag gërëmuma beneen diine bu dul sa diine, nanguwuma beneen yoon bu dul sa yoon. Kon nag yow jullit bi, bul dem ci tubaab yi ba gis seenug mbaax. Léeg-léeg nga dégg ko, tubaab yi kenn mënta fexe ba duñ dugg aljanna. Yow yaa moom aljanna, yaa moom aljanna, moomuloo ko. Yàlla dafay dox ak machiam. Te su fekkente ne mbir mi danga koo teg ci mbaaxu nit ki, xoolal ma tey kii baax lool, tabaarakallaahu, liggéey na, bokk ko ak i mbokkam, takk na soxna, la ko war def na ko ci, yor na njaboot, taxawu na leen, lu mu am bokk kook ñoom. Tey mu nga na la tëdd di souffrir ak feebar, mënatu la dem fenn. Nga gis saay-saay boo xam ne moo gën a bon ci ñi bon, mu ngi ko romb ànd ak wér gu mat sëkk di doxi soxlaam. Waaw, alors xanaa kon danga naan ku baax ki moom moo war a nekk ki wér, ka wér moo war a nekk ki feebar. Lu ci sa yoon. Yàlla tax, Yàlla xam lu tax kële mu teg ko feebar, moo xam lu tax kii mu bàyyi ko wéram. Amaana feebar bële yërmande la, amaana wërgale sax mbugal la, waaye yow xamoo ci dara. Comme Yàlla nag moo yori jaamam, yow jaam nga rek te xamuloo dara. La la war mooy nga déglu ñi Yàlla xamal te waxloo leen, waaye bañ di dugg lu ci sa yoon nekkul. Yéeféer bi lu mu baax baax ci yow, ci yow la baax, ci yow la baax, waaye est-ce que baax na ci Yàlla? Yàlla nag moom li mu bëgg boo ca nekkee mu dund ca ak yow, ndax ay principe am la am. Kon nag bu ñu dugg ci mukk yéeféer yi baax nanu nangam ak nangam, kenn du leen jiitu aljanna. Loolu ku koy wax xamuloo. Nanu bàyyi Yàlla ak programme am. Waaw, Ndax kat jabaru jàmbur su baaxee ci góor ñi ci biti te baaxul ci jëkkëram itam, ku ne mën na koo tagg ba mu des jëkkëram. Ah, Yàlla ñu bind, buñ ko fi bàyyee jaamuwuñ ko. Ah, topp nit ñi nag, ku feebar ñu faj, ku ñàkk ñu jox, ku nangam ak nangam, nit ñi di la gërëm te Yàlla mi la bind gërëmu la itam, du tax nga am dara. Te nag pour Yàlla gërëm la mooy nga topp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci yoon wi mu jaar. Soo ko toppul, jaaruloo ci yoon wi mu jaar, lu baax loo mënti def itam yàqu na. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal, yàqu na, Yàlla xoolu ko. Ah, société da nga koy gis, société bu fekkee embauché wuñ la ci, ah, boo sobee ba dugg fa itam, loo fa liggéey perte nga, ndax weer du dee ba nga fayee ko, parce que jaaruloo ca yoon wa. Yoon wa ngay jaar nag mooy ñu embauché la, mooy tax nga mën a am salaire. Waaw, kon nag soo bëggee am dara ci Yàlla ëllëg yowmal xiyaam te tombeeg Seydina Muhammad jamono, da ngay ñëw dugg ci diineem, jaar ci yoonam. Moo tax suñu borom giñ ne Yàllaa ko yónni. Kon nag na ngeen xam ne yonent la, ngeen gëm ko te topp ko. Mu wax ne itam mu ngi ci siraatal mustaqim. Kon nag beneen yoon boo fi gis, moo xam yoonu chrétien yi la, ak lu ñu yaru yaru, lu ñu bari bari, taxul ñu tegu ci siraatal mustaqim. Yoon wa ñu jaar baaxul, Alquran ko wax. Bu dee juif yi, seen yoon itam baaxul, rawatina nag ñeneen ñi nga xamante ni ñoom seeni diine di duune asamaan. Dégg nga mu ne Alquran ji tanzil al aziz rahim, nee na lu Yàlla wàccee la, Yàlla mi nga xam ne mooy aji not di aji tedd, ki nga xam ne moo not lépp te dara notu ko, ki nga xam ne mooy borom yërmande gi mu jagleel ñi nga xam ne nangu nanu koo topp. Loolu moo tàqale Rahman ak rahim. Rahman mooy yërmande goo xam ne lu Yàlla bind rek dugg na ci. Rahim nag mooy yërmande goo xam ne ñi topp Yàlla rek ko moom. Kon nag soo bëggee dugg ci rahim gi, fokk nga nangu ne Yàlla moo yónni yonent bi, fokk nga nangu itam dugg ci diineem, tegu ci siraatal mustaqim. Waxuñ dugg ci diine ji ba pare nag di def lu la neex, waaye da ngay dugg ci diine ji, tegu ci siraatal mustaqim. Bari na ñoo xam ne ñu ngi ci diine ji mais teguwuñ ci siraatal mustaqim. Bu ñu demee ba nga xam ne yaa ngi ci diine ji, waaye ni lislaam waxee ne noonu la ñu war a takkee sëy, yow takkewuloo noonu sëy, yaa ngi takkee sëy ci beneen jullit nga, waaye nag yow daray Alquran jëfandikoo woo ko, daray Alquran intéressé wu la, kenn du la ca génnee, waaye nag teguwuloo ci siraatal mustaqim. Waaw, ah, maa ngi ci diine ji waaye duma julli, duma woor, ah, kenn du la ca génnee, waaye nag teguwuloo ci siraatal mustaqim. Kon nag pour nga mën a ànd ak yonent bi gannaaw ba nga ko gëmee, da ngay tegu ci siraatal mustaqim, te mooy lan? Dundu shari'am ak sunnaam. Wa illaa rek, waaw, ak ko mën a àndal, ak ko mën a gëm, ak lu martabaam rëy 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 rëy, yaa ngi ci danger. Mu ne nag Alquran ji ma wàccee jox la ko yow Muhammad, du Alquran joo xam ne dafa ñëw pour leneen. Bu ñu jàppee rek mukk ne Alquran nit ki da koy jàng ba mokkal ko ngir wute ko àdduna. Te Seydi Hadji Malick Sy waxoon na ko, nee na bi mu demee ba mokkal Alquran daan def rek li gaa yi daan def, waaw, di ko tari ñu koy jox xaalis. Ndeke loolu taxul Alquran wàcc. Ba ñiy def par équipe sax di jàng Alquran, ñu leen di ci dëj yi, tabaarakallaahu, am na ñoo xam ne métier la ñu ko def. Am na ñoo xam ne dëj bu am rajo bi la ñuy déglu, xam nañu quartier ba, xam nañu 3 fan ya, xam neen 8 fan ya, xam neen 40 guddi ya, da nga leen di gis. Ñoom daanaka daal métier la ñu ko def. Bis bu ñu xëyee daañu ñëw ca kaamil ba jël jukki, ñu jox leen fa 2000 wala 3000, ñu def ci seen poche.
Suñ boroom nee na loolu taxul woon alquran wàcc. Alquran du dafa wàcc rek pour boo demee ci buxaabe mi mu bindal la jox la, loolu taxul woon alquran wàcc. Alquran dafa am leneen lu tax mu wàcc, mooy lan? Na nit ñi dégg li ci biir, na message bi jàll pour ñu xam li Yàlla bëgg ak li mu bañ, li mu digle ak li mu tere. Moo tax Yàlla ne yonent mi li tunzira qawman, dama ko wàccee pour nga mën a xupp, mën a waar nit ñoo xam ne ma undira abaauhum, waaruñu woon seeni baay, ndax amuñu woon yonent. Waaw, fahum, ndax ñoom xaafiluuna, way sàggan lanu, ñoo xam ne seeni baay ay ceddo lanu woon, amuñu woon ay yonent, amuñu woon ay nit ñu baax ñu leen daan waar. Wàccee naa nag alquran pour nga mën leen a xupp, di defar seen jikko, di leen defal tarbiya ba ñu mën a gën seeni baay, ndax seeni baay amuñu woon ay nit ñu baax. Te nag baaxal naa la, yaral la sama bopp, yónni la ci ñoom. Kon nag fexeel ba ñu jube ci alquran, fexeel ba ñu baaxe ci alquran, fexeel ba ñu gëne ci alquran. Kon alquran su fekkee nit ki defu ko école bi muy defaree boppam ci wàllu jikko ba mën a nekk njariñ ci kër ga mu dëkk, nekk njariñ ci société ba mu dëkk, nekk njariñ ci réew ma muy dund, nekk njariñ ci àdduna. Feeg alquran àggut ak nit ñi foofu, nanu leer ne kon alquran joxuñu ko ak xam. Kon nag bépp boroom xam-xam boo xam ne doon nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñu njëkk a bëgg mooy nga fexe ba message yu alquran jàll, te mooy nga fexe ba tabarakallahu lépp lu Yàlla wax ci alquran nga fexe ba am taxawaay ba, am yitte ba, jàngal ko nit ñi, yar ci nit ñi. Waaw, moo tax Sidi Hadj Malick Sy daan wax ne lépp lu Yàlla wax, wax naa leen ko, jëfloo leen ko, jëf naa ko itam ci seen kanam ngeen gis. Est-ce que waaw, kilifa su waxee ba noppi ne leen lii mooy lu baax, day fekk moom mu nekk ca gannaaw ba mu ko diglee ba noppi. Waaye digle lu baax ba pare yow nekk ci leneen, kooku musiba la. Waaye mu ne yonent bi laqad xaqal qawlu ala aktharihim, nee na laqad xaqa yey na alqawlu kàddu ga, te mooy lan? Kàddu mbugal, ala aktharihim, ci li ëpp ci nit ñi. Yàlla nee na dana leen mbugal, dugal leen safara. Lu tax? Ndax foofu ñoom laa yuminuuna, du ñu gëm. Kon nag lu yonent bi baax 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 baax, lu alquran baax baax baax, lu mu bari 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 ay njariñ, suñu boroom nee na ñi ciy jëriñoo alquran ñu néew lañu. Moo tax mu ne ko kon nag loolu sama dogal la, ñu néew ñooy jëriñoo alquran, su ko defee ñu bari ñooy dugg safara. Yonent bi joxe na misaal bi benn bis, daf ne sama misaal ak yéen dafa mel ni nee na sébb bu tàkk, nee na gunóor yu bari naaw jëm si ca sébb ba, nee na tàkk-tàkk ba ak leeraay ba moom la nu foog ne nee na dund bu neex la ci ñoom, ndekki alkande la. Nee na ñu daw nag wut si sebb ba pour dugg fa, te buñ fa duggee lakk, te buñ fa lakkee dee. Nee na ma xam ne loolu seen musiba la. Nee na ma kar gunóor ya nag, nee na awtu leen ak sama ñaari loxo, nee na ngëb naa ca lu bari, waaye yëma ngëb ba foog ne danaa leen seve, nee na gunóor yu bari jaar neen ci sama diggantey baaraam rot ci biir sébb bi. Laqad xaqa alqawlu ala aktharihim fahum la yuminuun. Mooy ñooñu jaar ci diggante baaraamam dugg ci biir sébb bi, ñooñu la Yàlla wax ne ñu néew la ci yonent bi téye ca gunóor yooya, waaye lu bari ca gunóor ya wadd na nu dugg ca biir sébb ba. Loolu nag mooy dogalu Yàlla. Moo tax safara di fees te aljana du fees.
Ndax waa aljanna bu ñu fa nekkee daañu donnu waa safara, ndax képp ku nekkoon safara amoon nga kër aljanna, yow yaa abandonné sa këru aljanna dem dëkk safara. Su ko defee nag waa aljanna dañuy bénéficier wu, ndax minorité lañu, waa safara ñoo ëpp, te képp ku nekk safara amoon nga kër aljanna. Kon nag waa kër aljanna yi, ña dëkk aljanna, ñoom ñooy donnu këru ña dëkk safara. Moo tax suñu boroom ne sama suuf si sama jaam yu yiw yi ñoo koy donn, jubluwu ci rek dootul aljanna. Su ko defee suñu boroom subhanahu wa taala mu ngi ñuy jàngal que ne saar wi di suuratu Yaasin ci njëlbeen gi mu ngi dëggal risaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi waaraate di xupp nit ñi ci ñu xam ne gëm yonent bi chance la, ñàkk koo gëm ñàkk chance la. Te képp koo xam ne amuloo chance su gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na la leer ne yaa ngi dëtmal alkande goo xamante ni alkande tolluwu ni. Waaw, moo tax suñ boroom ne ñii nga xam ne gëmuñu yonent bi te ñi ëpp ci ñoom safara la ñuy jëm. Suñ boroom ne inna ñun Yàlla jaal naa nee na daañu def fii a'naaqihim ci seen loos ya aghlaalan, nee na ay chaîne ak i jëng. Kon ñi ëllëg yowmal xiyaam suñ boroom daf leen di jëng ci safara. Waaw, jëng yoo xam ne fa yee ñoom jëng ya dañu koy jëng ilal azqaani ba ci seen sikkim ya. Su ko defee nag fahum ñoom muqmaxuuna ñuy way téenal seeni bopp, nee na te suufeel seeni bët ngir toroxte. Melokaan woowu la suñ boroom melal ñi weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ëllëg buñ leen dee mbugal ci safara dañ leen di jëng comme bandi bu ñu jëng ci kaso. Nee na wa jaal naa daañu def min bayni aydihim ci seen kanam, nee na saddan miir ak baaraas boo xamante ni duñu mën a gis ci seen kanam dara. Wa min xalfihim daañu def seen gannaaw itam saddan baaraas, bi maanaa bu ñu xoolee seen kanam duñu gis dara lu dul miir bu rëy. Bu ñu geestoo seen gannaaw duñu gis dara lu dul miir bu rëy te gudd. Xam nga am na oto yoo xam ne boo ci duggee doo xam ne xayu tukki, moom la ñu tuddee foo toll. Waaw, mooy oto berli yu ngand yooyu nga xam ne ñaare jamono bi ñuy nekk xale nga xam ne dañuy dem ci tool yu mel ni jàmm gën. Waaw, jàmm gën mooy toolu sëñ Babacar wala toolu sëñ Mansour yi, wala boog ñuy dem Xelkom. Léeg-léeg transporteur yu mag yi nga xamante ni dañoo am seen camion yu mag yooyu, am na ci bu ñuy tuddee foo toll, mooy berle, nga xam ne boo duggee ci biir su boo dee xale oto bi day daw rek, waaye doo xam dëkk yi ñuy romb. Léeg-léeg nga ne foo toll, ñu ne ña ca kanam ne ñu ngi ci dëkk sàngam. Su boroom noonu lay melale ñi nga xamante ni nee na ñoom lay melal fii te ñu dugg safara. Nee na ñoom duñu xam li xew ndax dañoo baare seen kanam, baare seen gannaaw. Suñ boroom yemu ca, nee na fa axshaynaahum, dañ leen mujj sax muur, waaw, ca kaso yi ñu nekk. Waaw, laa yubsiruuna, nee na duñu gis biti. Ah, sorewut ak suñ kaso yi kat. Waaw, ndax dugal la ci ruq, dugal la ci néeg, ñaare ñii sax léeg-léeg ñu génn leen bàyyi leen ci biti ñuy tabarkàlla. Waaye ñii Yàlla di wax ne ñoo weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg bu ñu duggee safara, suñ boroom nee na kaso yiñ leen di tëj, nee na du ñu gis biti. Waaw, mu ne ndax yonent bi bul sonn ci ñoom, ay saay-saay lanu, bon nanu bon goo xam ne waar leen ak ñàkk leen a waar a yem, ndax duñ la gëm. Waaw, am nañu ñoo xam ne noonu la nu mel, boo leen doon waar ren ba déwén ak argument yu mën a indi duñu la gëm, duñu la gëm.
La ñu gëm daal gëm nañu ko, jeex na. Seen jaami bakkan lanu gëm, lanu gëm. Am na koo xam ne tey mu ngi ci kër gi du julli, nga naan ko seen julli lii la ci Yàlla wax, julli nangam, indi tëkku ya, dalay xool reetaan rek noppi, waaye du julli mukk, parce que nitu safara la. Comme nitu safara la, li nga koy wax du dugg. Waaw, moo tax Yàlla teel a noppal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bul sonn ci ñoom,